أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmmu bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ci seen web TV bi alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm ci seen beneen numéro zone 28 bi. Nag yaakaar naa ni moom mooy deuxième partie bi, comme ni ngeen ko xamee woon, ñu dalaloon ci ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Yaakaar naa ni première partie bi gis ngeen ko, gis nañ itam commentaire yi nga xamante ne ni àdduna wërngal këpp def nañ ko ci. Ni ma leen ko baaxoo di fàttali rek, seen émission zone 28 du deñ mukk di ittewoo, waaye itam di gëstu ci lu jëm ci wàllum diine, waaye itam ci lu jëm ci wàllum aada ak cosaan ci dundinu askan wi, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, première partie bi nettali nañu lu bëri ci li nga xam ne moom moo di ci dundam, commencement liggéeyam ba ci RTS. Yaakaar naa ni foofu la ñu yemoon. Deuxième partie bi ñu fas yéene ko commencé, mu jëm rek ci li nga xam ne moom mooy tuxu seem ñibbisi fii nga xam ne moom moo di Touba. Ndax comme ni ñu ko fësale woon rek, ak muriteem, yaakaar naa mi ngi doore woon ci ay waajuram, mu gane jamono fekk ay waajuram nekk ci yoonu murit, ginnaaw ba muritoo pare. Kon yaakaar naa bu ñibbisee Touba du bett kenn. Ci loolu nag ci la ñuy daal di wéyal li nga xam ne moo di deuxième partie bi, mais laataa loolu day tàmbaliwaat rek fi nga xam ne fi la ñu jeexale woon di RTS, naka la def ba jógee foofu. Maam Ibrahima, ñu ngi lay nuyuwaat une deuxième fois.
Jërëjëf soxna Awa Ndiaye, ni nga ko waxee rek, ñaan sunu ñaareelu jotaay tey, gannaaw bu ñu nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, di dellusiwaat ci ñaareelu xaaj bi. Xam nga ne waxoon naa la ci rajo Sénégal ORTS, ndax su may wax sax tàmbali dama ORTS, ndax booba ORTS moo fa nekkoon.
Seen logo boobu meloon ni satala.
Yow nag yow amoo rajo yow. Kon gannaaw bu ñu la waxee ba ñu nekkee ORTS lenn ci suñuy jaar-jaar, ndax suñuy jaar-jaar yi ORTS ba mu nekk RTS xajul ci ñeenti émission, waxuma la ak Benn émission.
micro bi tuuti waaw.
Mu mel ni li waraloon sama toxu si Touba, wax nga ko sànq, nee nga dama juddu ci yoonu murit, màgge ci, tarbiyewu, doon ci jànge itam nag lépp alxuraanil karim, ndax ki ma doon jàngal itam ci la bokk. Wante li nga xam ne yéen tubaab li ngeen di wax motivé la, li ma xëcc ba tax nag ma ne soo jet ñëw toxu si gannaaw waxu Seex Abdul Ahad Mbàkke bi radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla dolli leeram, ba mu noon taalibe bu nekk war naa sabablu doonte pojub néeg la fii ci Touba ngir ëllëg mooy nekk seereem. Kàddu googu ma dégg ko caw sama nopp, ma daal di bàyyi xel nag ci loolu, def ci sama jom. Yàlla dogal may dem di bàyyi xel loolu, bëgg ko nag lool, sabablu ko. Man na maa wax ne ci Touba bari na ci quartier yoo xam ne sabablu naa ko dëkkuwaay fii ci Touba. Jëkkoon na maa am foo xam ne lijjanti woon naa ko fii ci quartier bi ñuy wax yoonu Baxdaad, ba doon toppatoo ba móollu ba nga xam ne dara desul lu ma war a ñëw wut ciment, wut maçon bi ma koy taqaleel. Yàlla dogal bi ma ñëwee ma fekk mbir mooma yëpp naax saay. Ci kaw loolu mu metti woon ma nag lool, ndax kër ga ni ma koy yaakaare woon, ak it doon ci waxtaan ak ay benn benn samay xarit ak samay bokk na ne am naa terrain bu nekk yoonu Baxdaad, ba daana ànd ak ñenn ci samay bokk jóge Ndakaaru ñëw di wër ci terrain bi. Ba nga xam ne daal benn bis dem naa ba ànd ak maçon bi ma koy bi yëkkati, nga xam ne móol naa fa nag lu war a ma tabax. Bi ma laajee ñu ne mën naa yëkkati ñetti néeg ak ñaari pantre ciment ba ma fa yónnee, ma tegoon ko loxo it koo xam ne mbokk la ci man. Yàlla def nag ma ànd ak ki ma ko war a taqaleel, maçon bi, ak sama doom bu jigéen.
Jóge Ndakaaru ñëw, bi ma dikkee kër gi ma fanaan di kër sama mbokk moomu, asamaan set, ma war a xëy ànd ak sama doom bi dem seeti pàkk bi, wan ko maçon bi. Kenn ci waa kër gi ci jigéen ñi xam ne fa laa jëm, mu daal di may woo, ma dikk, mu ne ma: "Ah, yow gisee nga ak diwa?" Muy sama mbokk mi. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma giseegu leen? Ma ne ko ndax maa xaw a guddee ñëw. Mu ne ma foo bëgg a dem nii? Ma ne ko damaa bëgg a dem seeti kër ga ndax damaa ko bëgg a yëkkati. Mu ne ma kër ga am na keneen ko fa dëkk. Keroog nag dama ne tisax am lu ma soof lool, ndax benn gëjumaa déggante sama mbokk moomu, te sama yaakaar tas na. Mu ne ma waaye nag demal xool. Yàlla dogal bi ma dikkee ba jub kër gi laa seen rideau bi ci kër gi, buntu néeg bi, rideau bi di naaw. Ma ñëw nuyoo ka fa nekk, waxtaan ak moom, mu xamal ma ne ma dañ ma ko jaay, diwoo ma ko jox. Ma ne kaa, mu ne waaw, waxuma dara, ma daal di fay jóge. Ba ma dikkee diggante mool yaag ciment baag yooyu yëpp daa nekk lu ca nekk, mën na maa wax ne daal jotutuma ko. Mu am mu metti ma nag lool lool lool, ma xàddee fa. Ba ma fa xàddee daal di wéy Ndaamaatu. Ba ma demee may dellu lijjantiwaat, dellu jaajuwaat na doon na ma jaajoo woon, ndax booba fekk na ma jaayante ak Serigne Touba, jaayante ak Cheikh Amadou Fadel Mbacké, am kër ci Touba. Waaw, ma bëgg ko nag lool, nga xam ne moom ma gën a lu ne. Moo tax bu doon te ne 100 kër it li fekk maa ngi koy mant di ko am, incha allahu dinaa ko am. Ma ñëw fa, foofa it Tindoodi laa jëkk a dem. La ba ma jógee damaa dem Tindoodi, fi ñuy wax quartier Tindoodi. Foofa it ma dugg ca dem ba ci biir, ba joxe ca terrain ba, xaaju lañ ma ko doon joxe. Ba ma demee ba ca biir, ñu xamal ma ne ma kat terrain bi dafa am nangam nangam waxati, loola it ma dellu ko ñàkk.
Léegi maam, ci gàttal, ci tënk, mën nañoo xam dëgg-dëgg kañ nga ñëw définitivement Touba?
Loolu jàpp ko 99. 99 laa jóg nag jaayantu dëggantaan, jóge nag Ndakaaru, ñëw nag wut fi nag kër fi ci Ndaamaatu. Ndaamaatu kër gi benn néeg laa fa fekk, néegu ñax, kenn miiriwu ko, waaye bëgg naa ko. Yàlla dogal ma jënd ko, daal di fexe nag man ba def fa ay néegi baraak, sàkket ko, def fa ay lu mel ni ki ay toilette yu sàkket, defar daal kocc koccal, fexe naa ba xëcc fa ndox ne fa, waaye yàgguma fa. 4 weer laa fa def wala 5, mu am benn mbokkum taalibe moom itam moo xam ne am na lu ko dab, mu doon sànq këram, tabax la ci Ndaamaatu, sorewuñu nag, waaye moom a gën a jege si dëkk bi. Mu ne ma soo ma joxee sa kër, daal di may wax na ma jox ma nangam, ma jox la sama kër, ndax man dama am itte. Loola it Yàlla dogal ma daal di koy sabablu, dellu jéemati, sama borom dimbali ma, ma jënd kër googa, jox ko gi ma amoon gu sàkket gi, nekk ca kër googu ñeenti néega ca nekk, tabax la, miir ba nag maa ko fa def, xëcc fa ndox, ba xëccoon fa téléphone, defoon ba tubaarkàlla. Waaw, foofu ci Ndaamaatu def fa nag ab diir, Yàlla dogal courant ba xaw faa yéex a ñëw. Mu am beneen mbokkum taalibe moo xam ne dafa nekk Janatul Mahwa, Yàlla dogal mu bëgg a weccaxndiku, ñu gisee man ak moom, nu waxtaan. Ma ne ko ah, Jannatu de maa ngi koy dégg, mel na ni quartier la boo xam daal ñu bari taamu nañu ko, waaye mosuma faa dem. Mu ne ma nañ dem nga xool ko. Ñoo ànd fa dem, ma gis ko. Mooy kër gi ma fekk keroog bi ñuy def première partie bi, kër googu la. Yàlla dogal kër googu ma daal koy ma dugganteeg moom, jox ko gi ci Ndaamaatu, mu jox ma gogam.
Googa nag amutoon tabax, maa fa tabax lépp, maa ko fa def, waaye daf maa gënoon a nekk nag fu li ñuy wax fu porté.
Léegi maam, say jaar-jaar yëpp daanaka ni nga sañcee Touba, mu nekk loo xam ne lu xaw a difficile la, xaw a itam métti loolu, comme ni ñu koy waxee, dëkk bi soo fi doog a ñëw daf lay xaw a ganale. Mais loolu yëpp terewul kër yi presque yomboon na boobu ci li nga wax ay côté 2009 yooyu, ku ne xam na ne Touba am fi pàkk ak fexe itam ba mën faa nekkandi xaw naa yomb. Mais financièrement nga jóge ci benn dëkk presque def ay 30 ans, sa dund gi yëpp nga def ko fu mel ne Dakar, ci capital bi, mën a xëy dëbbal dëbbali lijjanti, te loolu presque mën nañ ni xam-xam xame bi nga xam ne amoon nga ko Dakar doo ko am Touba. Naka nga doon def ba financièrement nga di ci génn, ak itam connaissance bi naka nga def ba mu judduwaat fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ak naka nga fi yore woon sa njaboot, fexe ba commencé yenn projet yi?
Kooku soxna Awa, damay delluwaat ci question bi ma laajoon, muy dëgg-dëggi sama sanc Touba kañ la. Ma ne la 98 jàpp 99 laa ñëw nag dëgg-dëgg Touba am fi kër. Waaye nag tuxu si gi nag définitivement man nga wax ne moom mi ngi nekk 2005, yàggul, ndax am naa fi, ndax kër yooyu yëpp li jën dugg naa ci génn ba kër ak jannatu gi ma defar ko ba noppi nag ab diir soog fee mën a ñëw. Nga dellu laajaatit nag samay jaar-jaar ci Touba. Nga wax ne lu tax ma mën a nekk Ndakaaru, miin Ndakaaru, def fa ab diir, roq yu bari ma xam ko, def fa tax yore ko fa, def fa animateur rajo Sénégal, di fa artiste comédien, scénariste, di liggéey ci télévision bi lu dem ci ay at, mën a xëy xëy wan ko ginnaaw ñëw Touba. Waaw, la ma jëkk a jëfandikoo la muy lan? Muy daara ja. Waaw, daara ji dafa sëxin ci man ba nga xam ne lu mbir metti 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 dinaa ko xaw a yéex a yëg. Looloo tax ma mën a jóge Ndakaaru te yàgg fa, taawloo fa ba xaw faa caatloo, jël jóge fa ñëw Touba. Te boobaak léegi su ma la waxee ne ba ma fi ñëwee léegi benn yoon laa fa duggaatee Ndakaaru te yenduuma. Service de mine laa doon dem directement, ba ma fa jógee damaa ñibbisiwaat directement. Ba nag yéen dematuma Ndakaaru yendu benn yoon boobaak léegi si may waxanteeg yow. Teewul nag maa ngi toujours bàyyi xel waa Ndakaaru ndax samay dooma nga fa. Samay jaar-jaar ci Touba nga laaj ko. Bi ma ñëwee damaa indaalewaat li ma doon métier woo Ndakaaru, ndax xam nañ ma ci rajo Sénégal ci wàllu émission yi culture yi, mel ni ki yeete, moo xam yeete ci wàllu émission yoo xam ne dafay waxtaan ci wàllu kër yi, nit ki nu mu war a nekkee, lu mel ni ki Maram ak Biraan boobu ma doon def RTS, nga xam ne maa ko sosoon, di ci waxtaanee diggante ñaari way dencante ci kër, su kii tooñee bu ëllëgee kii tooñ, nu ñu war a mën di doxale seen jamono. Kon loolu itam indaale woon naa ko fii. Tuddul Maram ak Biraan nag, waaye nag tuddoon na neneen noo xam ne day waxtaan ba tey ci wàllu sëy. Indi fi wat wàllu culture ci wàllu ba tey film yi ma daan def, ndax ci Ndakaaru it RTS def naa fa ay télé, ay film, waaw, ay film yu bari, téléfilm ak i théâtre dramatique. Yooyu bi ma dikkee fii doon naa ci yënguwaat ba def naa fii ay cassette. Waaye xalaat bi nag nga xam ne fii li fi am mooy xëy na defar cassette yóbbu ci marché bi dem jaay. Loola moom mësuma koo def Ndakaaru. Bi ma dikkee fii xaw ma ko, moo tax mësuma def benn cassette bu ma jaay. Waaw, benn cassette. Def naa fi cassette bu ñuy wax Fori Tànk, def naa fi cassette bu ñuy wax Cëy Xaalis, maanaam problème mu xaalis. Def naa fi cassette bu ñuy wax Benn Jigéen Ñaari Jëkkër. Def naa fi cassette bu ñuy wax Pexem Jigéen. Def naa fi cassette bu ñuy wax Amina, muy élève maître yi nga xam ne dañoo topp seen élèves yi, xëy na seen bànneex bàyyi leen ci. Def naa fi cassette bi ma mujj a def ni nga xam ne moo di diplôme, maanaam le diplôme, maanaam pour lijaasa. Kon def naa fi ay cassette, waaye amu ci benn boo xam ne bi jaay naa ko nag.
Lan moo tax impact bi mu doon am Dakar la mënul am Touba wala?
Xam nga ki doon bind Dakar, di bind Sëyaan, di bind Jetu, di bind Luy Jot Jot Na ak yeneen i pièces ba ci du fi amee, Ibrahima Ndiaye mii la moo bindaat yii ma la wax fii ci Mbàkke. Waaye ana la ci nekk mooy benn, wax nga ko, benn bokkuñu ay tournage télévision. Soo ma saa ànd ak ñoom tourné ji film, Commencement ba fin 21 fan lay doon, 21 jours gën ngaa gaaw, 21 fan, guddi ak bëccëg. Téléfilm yooyu yëpp loolu la. Kantaan fii nag 2 fan la ñuy def, 3 fan, 4 fan ñu pare ci. Xam nga déjà foofu rek am na lu mu daal di mën a jox ah.
Lu mel ne géwél bu ngéwéle, impact bi amoon jamono yooyu.
Très bien, géwél bu ngéwélee mi ngi tudd Fa Yaasin Ñing, man maa ko tudde woon géwél bu ngéwéle. Yooyu mu doon def ak ca dëgg-dëgg yeeg rek beeg yëpp, malgré que géer laa, waaye maa ko doon jàngal. Tudde ko nag géwél bu ngéwéle, nga xam ne bëgguma rek mu yem ci ngéwél gi, damaa bëgg mu ngéwéle teg ci. Kooku maa ko bind muy sëyaan. Kon bokkul ay artistes am bokkuñu, parce que artistes yooyu ni ñu nangoo sonne ci répété, nangu ko sonne ci rôle, fii mënu fee am. Beneen bi topp mooy li ñuy moytu ci théâtre bi dafa bari bari boo xam ne soo ko ci moytu mi ngi mel ni gerte gu xuur nga bëgg koo tànn, 10 doom juróom-ñett yëpp xuur, soo ko génne luy des ñaari doom. Fii dafa bari yoo xam ne dañ koy segg ci dëkk bi, te yooyu yëpp nag bokk na ci yi nga xam ne dana neexal théâtre mbaa mu neexal film. Soo ko ci dindee la cay des daanaka mook ay jàng ak yooyu ñooy xaw a yem, day daal di nekk diine rek kese lay doon. Loolu tax na daanaka cassette bi mënuma koo jaay. Fële nag RTS ñoo ma daan financé may tourné. Fii bi ma dikkee kenn financé wu ma nag, yi ma la wax yëpp kenn financé wu ma.
Yaay produire sa bopp.
Man maay produire sama bopp. Ensuite ñi may àndal itam xëy na ñoom itam dañuy débuter pour art promotion la ñuy bëgg, ba xëy na duñ ma sonal, te it buñ ma sonalee du ma leen jël, ndax ki bëgg ku ko feeñal te man ma daan feeñalaate, kon dëgg-dëgg ak pay du ñu boole. Loolu mooy li ci nekk. Ma jaar ci yooyu nag sonn ci lool. Waaye nag suite maanaam fin bi bu jeexee nag da ngay dégg yoo xam ne da lay naqari ba kaset boo def da nga naan du ma defaat beneen kaset boo def. Surtout nag lu ci mel ni ki pexem jigéen, nga xam ne dama ko jox sama benn xarit bu nekk Walf, muy Mamadou Biteye, mu jàllale ko. Ñu bari daal ne nag Walfadjri fay nañu ma, te wallaahi maa ngi wax di wax ak ay millions yi doomu aadama, Walfadjri joxuñu ma benn dërëm. Jërëjëf sax awma ko ci. Te ñu bari wax nañ ne Walfadjri dañ maa fay ci pexem jigéen, dañ ma cee fay, dañ ma leen jaay kaset bi, yàq ci sama der, lu ne ñu wax ko ci. Nga gis ne kon loolu soxna Awa bokk na ci ay difficulté. Ñu soog a ñëw nag gannaaw bu ma la waxee ci culture bi, ñu soog a ñëw nag ci li nga xam ne mooy wàllu rajo bi.
Maam, jaar-jaar yooyu yëpp yu xaw a métti la, parce que tamit di génne ay cassette ak tamit comme ni nga ko waxee dëkk bi yu bëree bëri boo ko fi dee def tamit doon ko def feneen, il faut boo ñëwaatee fii nga xaw cee segg yu bëri, parce que xam nga ni statut bi mu am moom moo tax ngay produire sa bopp ak yu bëree bëri bëri yoo xam ne nii yaa ngi ko ci doon jànkonteel te terewul nga continuer. Loolu dafa mel ne li nga xam ne moom moo di art bi nga xam ne moom ngay def, ñëpp xamee la ko, virus la bu nga xam ne dafa nekk ci yow, comme ni nga ko doon waxee difficulté yi nga jànkonteel RTS, formation bi tamit ci la, parce que yaa ngi ma doon wax ne 5 ans yaa nga foon mosoo am benn dërëm bu cachet boo xam ne dañ la ko doon fay, ngay nekk ci suufu garab yi, doo añ doo def dara. Xam nga loolu boo ko dajee nag, boo ñëwee ba egg fi nga xam ne mooy cëppaandaw li, yaakaar naa ne ay produire sa bopp ak yooyu du nekkati ay problème, ay difficulté yoo nga xam ne moom ngay jànkonteel. Tamit ñu gis tamit beneen aspect boo xam ne dugg nga ci fii Touba, muy rajo yi, média yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk en dehors théâtre bi nga xam ne moom nga doon def. Ñu gis la tamit ci média yu bëri fu mel ne que Touba Média, ay yeneen rajo yi, ay Diso, ay yeneen yooyu nga doon ci def ay émission yu ni mel. Foofu tamit naka nga fa doon dundee?
Waaw, wàllu rajo bi moom mën na maa wax ne lu nekk am na fu muy sababloo. Ndax sama kër ne naa la mu ngi nekk Jannatul Mahwa, nekk fi ñu doon defee première partie bi. Jamono yi ma koy liggéey nag la am bis ma ñëw Touba jaar ci corniche bi seen antenne rajo Diso, ma laaj ne fii de xanaa dañ fi bëgg a def ab rajo, ñu ne ma waaw. May gëstu bañ ne ma ki ñuy wax Ibrahima Benjamin Diagne moo koy jiite. Fekk Benjamin xame woon nañu nag bañ bokkee nekk Walfadjri Dakar, mën na fa bokkoon nekk. Ma ne ah kon de xam naa fii moom comme sama contrat jeex na te rajo bi jege na ma, jege na sama kër, ndax foofu ak jànnatu benn la. Bokk na ci sababus Ma topp ko ba ñëw naa ci moom ñaari yoon ba ñetti yoon moom Benjamin, waaye taxul sax waxtaan wa antu. Waaye nag gannaaw man ci kër Cheikh Massamba Mbacke laa bokk. Benn bis laa ñëw siyaare sëñ Moustapha Massamba mii nekk tey xalifa Cheikh Massamba. Ma ñëw nuyu ko ak tàkkusaan bay dem, mu ne ma: "Ah waa yow, ci ban rajo nga nekk léegi?" Ma ne ko: "Man kat fi mu ne ci jamono yi moom xanaa nekkuma ci rajo." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu daal ne ma: "Dinaa la booleeg sama benn sët bi ñuy wax sëñ Bas Mbàkke, rakku sëñ Assis Mbàkke la bi yoree diisoo." Ma ne ko: "Waaw." Mu defit fa tabarakallaahu koo xam ne demul kilifa guy waaj ba fomm ko. Dafa daal di téléphoné sëñ Bas wax ko ko. Sëñ Bas it yëgal ko sëñ Assis, ñu daal di koy wax Benjamin. Fekk man ñibbi naa Dakar. Ibrahima Benjamin daal may woo Dakar la ma téléphoné. Ma ñëw, mu xamal ma ne ma dañ ma booleeg yow. Ñu waxtaan ci gàttal. Mu am émission yu ma proposé, amit lu ma proposé. Wax dëgg la ma proposé sax, bu fekkee ne damay wax te Yàlla tax, dama ko ne waaw, daal di ree. Waaye la ma naroon mooy du ma dellu si waat. Waaye ma ñëw wax ak ki nga xam ne mooy sëñ Moutala, rakku sëñ Moustapha. Fekk sëñ Moustapha fekkuma ko. Sëñ Moustapha rakk sëñ Moutala ne ma: "Jàpp ci rek, lim la wax tuuti na, waaye jàpp ci dina baax." Ba tey sëñ Moustapha yëgut loola, ma daal di continuer. Yàlla defit la ma waxoon loola mooy la am. Fekk mënoon ma xam naa dalaa xamut, waaye la ma waxoon weer wa jëkk woowee sax la ma fay ëpp na loola. Na laa fa nekkee nag, pay ga di màgg, waaye émission yi di màgg ci diisoo. Ba émission boppam bi mu doon def, tuddee woon ko Kàggu Wurus, muy samedi bi, man la mujjoon jox émission boobu. Essayé nañ ko ci ñeent ñu fa nekkoon nag, waaye man maa mujj émission bi. Amit nag buñ ma xamee loon muy wàllu nettali ay histoire, du ma ne sax lépp, ndax lépp da nga naan bukki ba nee na golo ga na ko. Te man bi ma seetee ba xam naa ne réew mi toll na foo xam ne kuy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom lu am fulla.
Dépassé nañu.
Dépassé nañu foofu. Man sama jëm bopp it, samay at ak dëgg-dëgg dépassé naa foofu. Teewul nag ma xam ne golo gi ak bukki bi du dara, lu baax la, ndax cosaan la. Olof moo mel noonu, su bëggee wax dafay wut wax bi ku mu koy tuddee. Mu di ma mu jox ma émission lépp muy samedi ci guddi, ma tuddee ko Xam sa réew te di ko xamle. Ma nekk ca loola ba Yàlla dogal rajo ba itam war a àgg ci tuxu, war a àgg tànn. Ñañ tànnoon ñu des fa, ñeent nit la woon, ñett lañu ak man ñuy ñeent ñoo desoon diisoo, waaye ñëpp jóge woon nañ fa. Bi Yàlla dogale ñu toxal rajo bi itam, ñu ne ñu bu ñu koy taalaat, yéen ñi fi nekkoon dàq ñu leen woon, daañu leen wooxaat. Ñu ne waaw. Ma ñoo ñibbis jantu sama kër toog ba Yàlla def benn bis Yankoo Badiane, comme nekkoon na diisoo ci lañ xamante woon te xamoon na ma ci wàllu émission yi, mu téléphoné ma. Ma ne kooku, mu ne man a Yankoo ba, ñu nuyoo jàmm sante, mu ne ma: "Dama laa soxla woon, xam nga Touba Média?" Ma ne ko: "Ah déedéet, xanaa nga tegtal ma ko." Wax naa dëgg booba xaw ma ko. Mu tegtal ma Touba Média, ma ñëw fa. Ba ma dikkee, ñu nuyoo jàmm sante, mu daal di woo ka fa nekkoon di directeur muy Cheikh Gueye, daal ma koy présenté, ne ko: "Kii mooy Ibrahima Ndiaye maam Yaxla la bu mel doon wax ci émission léeb bi." Fekk booba télévision bi ñu soxla ci benn émission léeb. Ñu waxtaan man ak Cheikh Gueye, wax dëgg Yàlla mu am yéene lool ci man, ñoom ñaar ñëpp ñu am yéene ci man daal, wax dëgg Yàlla. Ñu juboo, ma démarré émission bi di ko def, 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 ba Yàlla def xëy na télévision bi am problème, Cheikh Gueye nekkatu fi. Ma delluwaat fa ma toogoon, toogati fa.
Ëttu démb mu nekkoon émission bu nga xam ne bu xale yi bëggoon la di ko suivre tamit, di doon yar bu baax a baax a baax xale yi.
Très bien, très bien, ñu bëggoon ko lool, waaye nag mujjul dem ndax télévision bi arrêté na. Ma dem toogaat. Bi ma toogee ba Yàlla def télévision bi am rajo, Yankoba dellu ma wooxaat ne ma: "Rajo bi kat am na léegi, ñëwaatal ci rajo bi." Ma ñëw ci rajo bi, taxul it ñu wax lu dul daal day soog a ubbi, nanu ci nekk di liggéey rek ba lu Yàlla def ñu xam lii la Yàlla def. Du ma leen war daal, nga xam daal ngor daal laa fa duggee, laa fa duggee waate. La woon ci Cheikh Gueye moom danoo waxtaanoon ba jubóo, mu di ma fay normalement ba ni mu fi jógee. Waaw, loolu mu amul benn problème. Ma ne fa ci rajo ba, ne fa ci rajo ba fii may waxante ak yow, télévision bi màggal ak daaw bi muy jub si ñu ubbiwaat ko.
Biñ ko ubbiwaatee ak ay moyens yu bokkut ak yowoon, ndax bu jëkkoon dafa nekkoon ci bool bi, satellite bi. Gi yoon nag ñu def ko ci internet yi. Mu ngoog, taxul mu sori, waaye quand même maa ngi doon def émission bi. Waaye diir bu gàttit nag mu far taxaw moom télévision bi, ma continuer man ak rajo bi. Waaye ci condition rajo bi itam mooy condition bi ma la wax ne la ku jaar RTS, jaar daara, daanaka yu baree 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 bare da nga ko mën a muñ. Waaw, da nga ko mën a muñ, dana metti, dana metti lool, waaye da nga ko mën a muñ te xam ne lépp lu mën a doon rek dana mas a jeexi. Ba fii mu nekk daal, ci foofu laa nekk. Xam naa ne mën na maa wax ne ba bërkaati démb, 4 fan la ci tey, laa soog a dégg ñu ne ma yow kat dañ la takkal ndomb ak tànk sàngam ci rajo bi. Waaw, ndomb ak dama ko waxagoon, wax nañ ma ko nag man. Waaw, wax nañ ko it waa rajo bi ak benn benn, waaye man wax guma ko kenn daal. Maa ngi soog a wax nii.
Maam, ndomba tànk googu xam naa sedd na suñu xolol. Xam naa ba moytuwul jombul moom directeur ba lay nekk wala yu mel noonu, wala directeur programme bi, wala ki yor lu jëm ci wàllum aada beeg cosaan bi. Say jaar-jaar riche na, mais man li ma ci gën a remarqué mooy genn wàll wàllaat bi muñ la muñ. Mu mel ne li ñuy faral di wax doomu daara nga lu bëree bëree bëri ci sa carrière. Su may déglu waxtaan bi ñu waxtaan yëpp, li ma ci gën a marqué mooy muñ bi nga xam ne souvent moom ngay jiital ak ngor gi nga xam ne ni jiitaloo leen woon daal alal bu ma ëpp par rapport ak média yi nga xam ne moom moo am léegi fi mu ne nii, nga xam ne xaalis moom moo jiital ñu bëree bëree bëri. Loolu ci laay doxee laaj la naka nga gisee léegi xale yi tey ak média léegi ni mu mel. Comme yow depuis année 60 yi ba léegi yaa ngi woon RTS, yàgg xam média ak yu mel noonu, naka nga gisee woon yéen seen dundin ak lu jëm ci wàllu métier tasum xibaar ak olof gi nga xam ne dugal nañ ko ci léegi, ak ñi nga xam ne itam dégguñu wolof bu baax, sama classe gi, te maa ngi jàng ci yow lu bëree bëree bëri ci ay mots olof yoo xamante ne ni ci yow laa koy dégg, ak ku mel ne Maam Daam Touré ñu mel noonu. Loolu naka nga koy dundee ak théâtre léegi tamit yàqu gi nga xam ne yàqu na ci? Ñu tënk question yooyu lépp xam ndax émission bi xam naa ni léegi tey mu jeex, ñu ngi may signaler que ni ay simili yu néew moom moo ci des. Naka ngay dundee loolu tey, jamono bi ni mu soppeekoo?
Waaw, soxna wa, ni nga ko laajee, loolu mooy li am solo, ndax laaj nga ma ndax théâtre yu jëkk yi ak théâtre léegi yi. Waaye da ngay jëkke wax ci rajo bi nga xam ne ci laa jëkk a wax ne lépp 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 la ma xamoon man du lii. Man Ibrahima Ndiaye, man la ma xamoon du lii. Ndaxte benn bu jëkkoon rajo boo ciy wax dañ lay segg. Maa ngi doon masa waxtaan ak benn bis Ahmed Basir Kunta bu RTS, ñu bari xam nañ ko. Ahmed Bachir, laataa ñu ko doon jël rajo Sénégal, dañoo meloon ne kuy gëstu koo xam ne da nga koy fal am réew, da nga koy joxum réew. Boobu duñu def n'importe quel kii ñu wax loola. Soo dikkee ci rajo bi it nekk fa genre comme producteur extérieur, dañ lay boole ak nit ngay ànd ak moom ñu duble la ko. Déggoo man la kii nekk ci rajo bi tey, Maguette Niang, bàjjunu xale yi, maa ko fa indi woon, ak kii faatu muy Daam Fall. Mu mel ni da ngay ànd ak nit di ko former yow ba nga xam ne ci wàllu waxin, ndax du caagi nu la neex waxi, dafa am wax yoo xam ne war nga ko maa tegginal. Xam nga mi ngi mel ni lu baax ak lu bon. Soo dee wax ci rajo da nga naan lu baax ak lu safaanoog baax, da ngay tegginal araf bi, da ngay mel ni yaa ngi jàkkaarloog xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi nekk ci réew mi, da ngay tegginal wax bi. Ñaareel bi, daanañu moytu luñ la xamee waxtu woo jógee jaar ci benn baat buñ la xamlee rek, nga xam ne sa waxtaan balaa jeex nga wax ko, nga xam ne waxtu boo koy wax day mujj auditeurs yi liy déglu dañ ne ah, il faut mu wax nangam de balaa jeexal. Effectivement nañ ko waxee woon lay amee, balaa sa waxtaan a jeex da nga wax baat ba. Dañ ko daan moytu. Daan moytu it turandooy émission. Xam nga wax naa la keroog sunu première waxtaan ne la dëkkandoo jàmm ca gën, maa ko doon def rajo Kaolack ay boru 70, te maa ngi koy dégg fii. Te moo ne loolu bu jëkkoon rajo da koy bañ. Soo gisee fi mu nekk nii ba nëgëni si Kumba ak Sàmba déggatoo ko fenn. Lu tax? Baabu Faye ko doon def. Kumba ak Sàmba ñaari xale ndéef lañu, su bii toggee añ bii toggu reer. Man bañ may jox sketch yu ma war koo def, man ak Alaaji Mor Mbay ak Mapenda Sarr, ma tudde sama bos Maram ak Biraan, Alaaji Mor tudde Faagay ak Waali.
Kële to Babou Faye tudde ba soom ndéexëy ndaaxa banaata xam la ci déeg ba moom may naan ba ca ban ba. Te booba xamoon nañ ne Kumba ak Samba nga fi, te ñu bari xam nañ ne Kumba ak Samba bokk na ci li nga xam ne nit jigéen sax bu ñuy jëw dañ naan borom Kumba si mbaa borom tubéy ji. Waaye comme émission la woon boo xam ne Babou Faye ko daan def te nekkatu fi rek, yoon mayetul wala rajo mayetul kenn di ko def. Léegi si ne da ngay tudde sa, dañuy bokk ab rajo sax nga tudde sa émission nii, ma dikk jël tur wa tudde ko nee, loolu du noonu. Beneen bi mooy nga laaj ci wàllu théâtre. Théâtre bi léegi comédien léegi néew na, farceur a bari. Nit ñi xamatuñu léegi artiste comédien, farceur la ñu xam, kuy wax ñuy ree rek. Mais théâtre luy jariñ dëgg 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 néew na léegi, wax dëgg Yàlla néew na. Ñu ci bari léegi si dañuy fexe rek nu nit ñi ree. Nit ñi ñoo mel noonu ba léegi théâtre buy jariñee, maanaam léegi théâtre gën léegi mu ngoog, xamatuñ, bëggatuñu léegi film, théâtre lañ bëgg. Ndax film mooy lu mel ni ki ay gelluwar bi nga daan seetaan, lu mel ni ki tukki bukki, lu mel ni ki borom sareet, yu mel noonu mooy film, ak lu mel ni ki xaala Abdou Kader Bey. Léegi si nag ay théâtre reetaan loog ay yu doy war daal, ba tax na noonu mel ni la artistes yi mel. Am na artiste fi mu ne boo gisee ñu baree bare bari bëggatuñu bëgg, boo tourné film sax danaa la looy def théâtre, ah théâtre ñu fi caaxaan la, xoolal ma lii. Te théâtre di artiste di nit koo xam ne nit kuy joxe message la, nit kuy yeete la, nit kuy jubbanti la, nit kuy xamle la. Mais ñu doyadal ko ba yaakaar na léegi sax soo dee ko set wecc sax waroo koo def. Te set wecc tax amul, ndax bu dee ñeeñoo la yaakaar ne moo tax ñeeñoo set na wecc, géwél set na wecc. Ki set wecc ak ki tax mënoo koo xàmmee ci juddu bi, yaa ngi koy xàmmee ci jikko ji. Waaye léegi boo nee théâtre, boo ko dee théâtre sax ñu gàtte ko, ah théâtre de waaye moom ñooy yëfi kii la rek, te xamuñ ne loolu amul. Am na fi ñu ay waxkat yoo xam ne ay waxkat la ñu woon démb ak barki démb, te dañ leen a fonk ndax dañoo xam ne dañuy jubbantee. Nga laaj ci wàllu jaar-jaar bi, bi ma la waxee ne la émission léeb boobu, comme dañ ma xam na ci émission enfantine, ndax jataayu xale télévision ak yar yar say morom. Fii itam ki nga xam ne moom laa daa àndal ci ëttu démb, muy réalisateur bi nga xam ne li ëpp ci émission yi ma daan def moom moo ko daan réalisé, muy ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Maar, ñu gën ko miin ci Sëriñ Sohaybu Maar. Sohaybu Maar moomu la ma télévision bi daan booleel, ñuy ànd. Ànd goo ñuy ànd nag dem na ci ba nga xamee ne bi liggéey bi arrêté, nga xam ne léegi jot am na, am na beneen xaritam wala réem sëriñam boo xam ne xëy na doon na sàkku ci moom benn émission enfantine. Comme mënuñu ko jox ëttu démb ndax am na ñu ma ko séqaloon, ma créé benn émission enfantine bu ñuy wax roy cosaan, maanaam sun cosaani maam ya, ñu di ko fàttaliku. Émission boobu ñu di ko def ci internet. Émission boobu daanañ ko moom itam jaar naa ci di ko def lu war a mat xam naa ay weer, waaye moom it mu ngoog mu ngoog. Waaye damay faral di wax ne li fee xel mi ak xalaat bi jógu fi, man damay yaakaar ne ñàkkaguma dara.
Ma kii yàlla tuuti, naka nga gisee taskatu xibaar yi léegi ak olof yi, parce que xam nañ ni ku dégg olof nga.
Waaw, xam naa dégguma sax noonu olof, waaye nag am na ñoo xam ne moom ma leen tane. Taskatu xibaar yi damay jëkki sama doom, ndax lu may bëgg a wax maa ngi koy jaaree ci ñett. Mamadou Mohamed Ndiaye mi nga xam ne sama doom la, maa ko jur, lu ci bari dama koy corriger. Ba barki démb laa corriger ci comme doon interview naa ko danoo damaa bëggoon a xam, damaa bëggoon nga wax ma. Ba mu noppee ma téléphoné ko ne ko del wax, danoo bëggoon a xam rajo boo ciy wax doone damaa danoo ngay wax, ndax su boobaa yaa ngi wax ci micro boo xam ne mboolem ñu bokk rajo bi yëpp yaa ngi wax ci yaa ngi wax seen tur. Kon del boo interview da nga naan ko danoo doon laaj, dana la doon laaj mbaa danoo bëggoon a xam ne, mais damaa bëgg a xam ne ak damaa bëgg nga wax ma baaxul. Ma koy corriger yu mel noonu. Kon lu may wax maa ngi koy jaare ci moom. Gis naa ne yu bari bala maa bëgg, li ma gën a metti ci àdduna nag toujours mooy mballa. Ngay dégg ku naan ñu au lieu que ñu wax walla ñu ne mballa. Xam nga mballa ak naan man damaa ba am li ma am, bëgg maa sax ci kàddu gi. Waaw, damaa.
Ak jant geek weer gi.
Waaw, ndax su ma ko waxut dañ ko xam, man li ma am dama koo ñafe. Waaw, baat boobu ngay seen baat la boo xam ne seetuñu ko, ndax tey kuñ noonu def nañ ko sa waajur du la neex. Lu tax du la neex? Baat baa rafetul. Ah, Xam nga du la neex. Kon waroo ne man dama koo def ba am li ma am. Loolu wax la boo xam ne bii du wolof. Dama ci saxa sonn, dama si, dama si, dama ci lañ war a wax, mais dama si saxa sonn. Man daal yëfi dama si saxa sonn, dama si du si ci la. Yu mel noonu nag bari na ak baat yoo xam ne ñaawaay gi mu ñaaw, bu ñu xamoon la muy tekki duñu ko wax, dafay ñaaw.
Léegi mu bari torop.
Te dafa bari lool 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 ba te it dañoo favori nag borom daraja yi, gannaawal nag borom xam-xam yi. Man li ma gën a metti, ndax ñi nga xam ne xam nañu duñ leen laaj. Man bu jëkkoon, wax dëgg Yàlla, bari na journaliste yoo xam ne dañ jokkoo ak man di ma laaj, ma di leen wax. Waaye boo demee ba nga xam ne sa weer foor na, nga dem ba nga xam ne ki nga am, ki ngay laaj oto bi nga yor moom amu ko. Saa yu roog gisee nga yaakaar lu mu jox la, xam nga da nga dem ba teg sa bopp foo xam ne fi du doo jàng. Donc lu mel noonu ba tax daal wax dëgg Yàlla war nañoo seetaat seetaat ñi nga xam ne ñu ngi def xibaar yi. Français bi de xawma ci dara, waaye wolof bi de moom ca dëgg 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 bu ñu ko doon corriger dana bari ay faute. Art bi itam yàq nañ ko yaxeet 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 ba fi mu nekk xàmmeetuñu artiste comédien ak farceur bi. Farceur daal te mooy fokkat bi wax ñuy ree, di def ñuy ree, yooyu lañ gën a xam léegi ci artiste bi joxe ay message. Kooku daal soxna Awa Ndiaye, nañu bàyyi xel ne la ma xamoon bu jëkkoon ak léegi li ma gis nekkul benn.
Dëgg la maam, comme ni nga ko waxee, ñu bëree bëri ñu ngi koy jooytu ci lu jëm ci wàllum tasum xibaar yeeg théâtre yi ak yenn genre mots yi nga xam ne nit ñi dañoo dem ba perdre li nga xam ne moom mooy seen langue maternelle. Daanaka olof boo koy déglu ci rajo bi presque wala ci télé bi, olof dëgg-dëgg kenn waxatu ko. Te mu mel ne loolu formation yi nga xam ne dañ koy def ci lu jëm ci wàllum journalisme ak yu mel noonu, yow ku mel na yow tey bu ñu la jëloon yóbbu la CESTI nga man di jubbanti yenn wax yi ak itam yenn yu mel noonu. Mel ne Sénégal dañuy faral di ginnaawal nit ñi nga xamante ni moom ñoo gën di ay icône lañu, ay nit lañ ñoo xam ne nii mën nañoo yokk bu baax a baax éducation ci lu jëm ci wàllum tout tànk yi ak ndaw ñi, comme ni ñu koy faral di defee Afrique. Waaye yaakaar naa ne loolu nekku fi gan. Émission bi waxoon naa ni sànq ay simili yu néew moom moo ñu dese, lu bëgg a jege rek ci ñetti simili. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy bàyyi xel ci web TV bi alazhartouba.com, seen émission zone 28 deuxième partie ak ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Xam naa ni li ñu bëggoon développé yëpp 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 ci biir émission bi du ci xaaj, mais ñu daggandikoo fii nii rek ba yeneen i jamono. Maam, ñu bàyyi la nga tëj.
Xanaa gërëm rek ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, gërëm la yow itam ci sa taxawaay, sa pëstéef. Wax naa ko keroog ci xaaj bu njëkk bi ñu jëkk a jàkkaarloo, ma ne la jigéen su naan su ma doon góor, bu doon góor it du faj gàcce, ndax li ngay def ak as bi nga toll mënoon na am sa xel leneen nekk ci lu bokkut ak lii, ndax bu dee loo am la rek mënoon nga ko amee neneen, donte liggéey la, waaye lii day liggéey bu ànd ak jaamu Yàlla. Ndax li am solo dëgg-dëgg ci doomu aadama mooy nga xamal ko njariñam, te li ngay def loolu rek lay firndeel. Di dajale ñi nga xam ne démb ak barki démb am na lu ñu fekke woon te fàttewuñu ko, nga dékk leen micro ñu waxtaane ko. Ndax wax nga ma fii na ma jàkkaarloo nga ak góor gi Abdou Diouf, Baye Abdou Diouf, jàngkat fonk loolu sëñ Abdou Lahad Mbàkke ni man, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne magi réew mi lañu, nga jël ci ñoom di ko jox doomi réew mi, biir réew mi ak bitim réew. Kon loolu du ñu mën lu may sant la, gërëm la, di la ñaanal nag yal na Yàlla fay la. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi itam, na nga ne soxna Awa Ndiaye yal na Yàlla dolli ko defal jàmm, ndax lu am solo la, njariñal ñëpp nga. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm itam nag sa caméraman bi nga xam ne moom nga àndal, gërëm réalisateur bi, gërëm itam borom site bi nga xam ne lii lépp itam xalaatam bu rafet la ak njàngaleem ci àdduna. Ndax moom kat bayit wi sëriñ bi waxoon mi ngi ci te bayi na googu mu waxoon ci Muxaddamatul Amda ne na ngeen fexe ba xam ne man Sëriñ Tuubaa daal sama yokkute waxtu wu ne ak sama dolleeku ak yaatal gi may yaatal diine waxtu wu ne muy gën di yaatu, du ma ci jóg, du ma ci dàcc. Kon kii itam mi ngi ci.
Ñu koy sant bu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yàggal bi jaay sil wujjoon. Soxna ba, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Incha Allahu tabaraka wa taala, waxtu woo xamee ne sa borom dogal na itam ñu del dajawaat rek, ndax am na yeneen yu des yoo xam ne lu mat a leeral la, damaa demee xam ko. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii moo nekkoon tey ji seen émission Zone 28. Ma leen di fàttali ne bii moo nekkoon deuxième numéro bi, comme niñ ko njëkkoon dalale moom Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Lii nag dafa bokk ci li nga xam ne nii rek ci suñu cosaanu réew ak aada ci la bokk, ndax dalal mag ñi nga xam ne ñu mel ne moom lañ ci seen ay jaar-jaar ci lu jëm ci seen wàllum liggéeyin. Wax naa ne émission bi yëpp man jànge naa ci bu baax a baax muñ gi nga xam ne ni muñ na ko ci lu jëm ci wàllum liggéeyam ak coono yi metti yi nga xam ne daj na ko. Te yaakaar naa itam yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy sitaan jàngat ngeen ci loolu bu baax a baax a baax. Kon nii rek lañ ko fas yéenee ànd ak yéen. Daañu wax ci lu jëm ci wàllum diine, wax itam ci kilifa yi nga xamante ne ni ñoo yëngu ci wàllum diine, waaye itam daañu wax ci wàllum aada ak cosaan yi, wax itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ca yëngu, ñu mel ne mag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu mel ni Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo ak ñeneen ak ñeneen. Leen sant di leen gërëm, di leen wax rek ngeen di gën di bàyyi xel seen web TV bi nga xam ne moo di alzartouba.com. Di leen dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro Zone 28. Jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالأوديات.